أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi sant sunu boroom mi nu may ñu fekkewaat at mi ba noppi may nu nu tal. Am na ñu sunu boroom xañ fekke gi, du seen coobare. Am na ñu sunu boroom may ñu fekke ko te mayu leen ñu tal ko, du seen coobare. Nun ñi nga xam ne nag, nun ñi nga xam ne sunu boroom may nanu nu tal ko, cant gi ci war dëgg-dëgg lottu nañu ci. Waaye nun njabootuk Sëñ Tuubaa nag dañoo am tawfeex. Tawfeex yi sunu cant dañ koy labal ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom bu sante Yàlla dégg. Su boobaa tawfeex ji ñuy am mooy sunu boroom dootuñu xool nun, sëñ bi lay xool. Ndax sëriñ bi, bi mu dàkkee, bi mu xamee sunu doyee di moom sëñ bi mii sunu lépp tey ak ëllëg, bi mu xamee sunu doyee di ci sunu digg ak sunu boroom, xam gàllankoor yi bakkan yi nga xam ne moo nu wër, ndax moom la nu Yàlla booleel, mooy sunu buntu texe fa sunu boroom, dafa jàkkaarloog sunu boroom. Moom mi nga xam ne bu waxee Yàlla dégg ko, mu jàkkaarloog moom xamal ko ne ko na nga xam ne lu mën a xew ñoom duñu la bokkaale mukk. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne bu waxee ak sunu boroom, sunu boroom dégg ko, te sëñ bi gën noo xam sunu bopp, te moom la nu Yàlla booleel, dafa jàkkaarloog sunu boroom xamal ko ne ko lu mën a xew ñoom buñ la moyee it bokkaale wuñ la kenn. Na nga xam itam ne seen xol yi du jëng mukk jëm ci ku dul yow, muy tey ak ëllëg. Xamal ko ne ko it kon léegi li xew mooy li nga yor yow Yàlla te du la jariñ dara, jox leen leen ko, ndax jox gi du la wàññi dara. Li ñu lay def te njuumte rekk a tax, ndax yaa leen bind ci bànneex, loolu yow du la wàññi dara, kon bu leen toppee loolu. Xuus na ci wax jooju moom sëñ bi ba am xasiday ramadaaniyaat yoo xam ne ci géej gi la ko defee. Sun boroom xamal ko ne ko loo ma sa ñaan rek defal naa la ko. Sëñ bee dox sunu digganteeg texee di lompañ gi ci nun, doye di gi moonu ko gën a xam nun ñim dal, mu wuutuñ ci ndimbal ci suñ digganteeg suñ borom ba tawfeex ji dab. Kon sunu cant bu duggee ci santuk Sëñ Tuubaa rek, sunu borom nangu na sunu lépp. Kon nag jataay bi jataayum ñaan la, jataayum ngi giiroo la. Kii fi tëdd tey tax nu fay daje, góor ak jigéen a ko war a bàyyi xel. At yi bariwut, 33 at rek la, waaye wecc na junniy at yu boroom jëf lu Yàlla gërëm. Jëfam jëpp la sun boroom nangu. Barkeb lii fi xew, jëfam a ko fi sotti. Sëñ Aliou Seck Wanaar da koo mas a wax ci Jolof ne ko damaa seetlu foo waxi tudd Soxna Jaara, xanaa daraja ji de war naa rëy. Sëñ bi da ko ne may yi ngeen gis ci man mu bari ba jaaxal leen, ginnaaw dogalub sunu borom liggéeyub soxna see tax ma man cee jot. Kon nun liberté bi nu am ba mën a jot sunu bopp, tawféexi Sëñ Tuubaa ji ñu dajeel, ki ci sonn dëgg wet ci ñaq Soxna Jaara Buso la radiyallahu taala anha. Ndax ku ne xam na ne bi sëñ bi ne bërit dëgmal boroomam di ko wuti, gàllankoor yi taxaw ci kanamam yépp, benn bu ci nekk soxna see ko feeñul boppam di ko soññil boppam.
Ku ne xam na ne njureel ni mu neexee, soxna si ñëw gis Sëñ Tuubaa ci néeg boobu ci Ndakaaru ni meloon, ya koy gaar gaar ko. Soxna Jaara ne ko lu mën a xew bul dëpp, ndax ñi la yaakaar dañoo bari. Na nga fàttali ko ne bis bi nga feeñee ci samay loxo nga wax ne da nga jaamu Yàlla lu ko kenn musta jaamu ci kaw suuf, da nga liggéeyal Rasulullahi lu ko kenn musta jëfal ci kaw suuf. Matal kóllëre war na, rawatina kóllëre goo siñanteeg sa borom. Te na nga xam ne lii la dal, lu ci toppati mooy gën a metti. Fekkaat ko Libreville, génne ko ci situation ba mu nekkoon. Loolu Sëñ Tuubaa ci boppam moo ko nettalil Sëñ Modou Khary Bousso, di ko nettali darajey soxna si ba ci yàgg mu ne ko: "Sëñ Modou Khary," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Na nga xam ne soxna Bousso mat na nday ku ne." Baat boobu la ko Sëñ Tuubaa wax. Jëfam ju sell ji sun borom barkeel nangul ko ko moonu may lii. Kon ngir la ku ko fekkee war nga cee góor-góorlu ba sa kemta laayal kattan sa digganteeg sa borom. Loo man ci mu gën a sell nga def ko te Yàlla rek tax. Koo taseel nga jox ko war ma te sun borom rek tax, ndax at ba at lay doon. Sun borom moom jaam ñi te du tàggu kenn te lu ko soob def. Te ren nit mën na cee jële loo xam ne dundam gépp mën na ko koo garantiral tey, tàmbalee ko tey jëm ëllëg. Nan sant Yàlla nun ñëpp. Sëñ Bàcc Jóob mi yor barab bi, dañuy waxtaan barki dem, mu ne ma soxna Jaara lépp ma biire daal ne ma bi mu tolloo ci nëbb sëriñ bi boobu sax dafa may nettali rapport yi am diggante soxna Jaara ak Cheikh Ibra Fall. Mu ne man na nga xam ne, ma ne ko waaw, bi soxna si tolloo ci nëbb sëriñ bi, suñ boroom nëbbuloo ko ko, soxna see ko nëbb. Bi suñ boroom tolloo ci sëñ bi fés, Cheikh Ibra tax mu fés. Looloo ko booleeg soxna Jaara. Kii moo nëbb bi waxtu nëbb jotee, kii ko feeñal bi feeñ jotee. Loolu mooy taw feex ji. Moo tax mu ne ma foo toll rek gis muy riir, daraam Yàlla sànk ko. Suñ borom nee na du sànk jëfi ku sellal. Mor say sagar yam daan takkalante bëgg di ko takk ci baat ngir bëgg a génne ndox, li ko ko sun borom faye mooy angaari yére yuñ koy sottil ca barab ba ba amatuñ fuñ ko def. Caq pemeem ya mu jaayoon jënd kom soow ngir toggal ci sëñ Mor Anta Sali laax, la ko ci sun borom faye mooy oor yi jigéen ñi ñuy tekki di ko ko sànni. Yàlla rek a jaral leb leen teel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأذياء